Jërëjëf mbokk internet yi, gannaaw ba ma leen nuyoo, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, man la seen xarit, seen doomu ndey Aïssatou, ñëw ak yéen seen site bi di 313 digital. Tey nag fas yéene leen indil benn émission bu bees tax bu tudd Noo ko dundee. Noo ko dundee nag dinañ ci waxtaane lu ne, ndax li ma ci gën a neex mooy social. Social moom fu ñu ko wax rek daal ne noo ko dundee. Dinañ dem seeti ki nga xamante ne ndax day wax ci li nga xamante ne mooy social, wax ci li nga xam ne mooy dundu askan wi. Ba tax na nag ñu ñëw tey ci Gaydel Lo, macha Allah. Ku xam Gaydel xam ci, ku xam ko ci wax ju am solo ji, ku ko xam-xam ci wax ju teey ji, vraiment ci wax ji nga xamante ne dafa dëggu. Ndax Sénégal nee naa leen benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba tax na moom day wax li nga xam ne day dugg ci xolu doomu aadama yi, tey day dégglu. Ba tax na lépp loo xamante ne rek yaa ngi koy def, boo ko bàyyee xel, yaakaar naa di nga xam fi nga jëm. Gaydel Lo, man Aïssatou maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di la nuyu yow Aïssatou. Di am mbégte ci jàkkaarloo ak yow tey. Amaana xam naa tey la ko Yàlla dogal.
Mu ngi noonu.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel site bi di 313, di am mbégte bu baax a baax ci ànd ak yow tey waxtaan wi. Di siyaar képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi, nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga nekk ci bitim réew bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam nga nag tey sa fans moo la seet si, macha Allah, ndax yaakaar naa ne nee naa social bu ñu koy waxtaanee, nit yi dañu yaakaar ne social, Gaydel, alal kese la. Social du alal rek. Ki nga xam ne tey porte de voix la, ku mel ni Gaydel Lo, su waxee dañ ko dégg, Sénégalais dañ ko bàyyi xel. War na mën a wax lan mooy social, ak kii def social nan la ko war a mën a defee, parce que tamit du doole bi kese wala alal bi kese. Tey Aïssatou nekk na personne handicapée, ku ko xam-xam ko ci social. Maanaam du sama alal, mais sama làmmiñ laa am, wax ak askan wi, porte de voix laa, ñu mën maa dégg pour jàppale samay mbokk handicapé ak sax ku dul handicapé. Ndax ku ne xam na ne jamono dafa metti, Gaydel, dëkk bi dafa jaxasoo. Waaye tey ñu war a waxtaane li nga xam ne mooy social. Li may tijjee mooy, Gaydel, tey boo ma doon wax social, lan mooy social ci li nga jàpp?
Macha Allah, Aïssatou, am na solo trop muy noo ko dundee. Social nag man moom bu ma koy tënk rek mooy nit ku ci nekk rek ca la nga tanee sa morom nga dimbalee ko ca.
Merci beaucoup.
Waaw. Nit ki mën naa jox nit alal, waaye nam ko koy joxee taxul ñu naan aw joxin. Nit ki it mën naa jàkk ñàkk a jox nit alal, waaye def ci moom courage boo xam ne bu génnee lu mu mënta woon a jot dana ko yóotu ji ba jéem ko jot. Kon social mooy dimbalante. Dimbalante nag nekkul rek ci alal. Dimbalante ci kàddu, jàppalante, taxawante ci li nga mënal sa mbokkum jullit nga jàppale ko ca.
Dëgg la, te Yàlla rek tax.
Waaw. Ki nga xam ne nekk na ci ab safaan, nga jàpp ne kii soo ko dimbalee amaana mën na caa génn, loolu social la. Sa mbokkum jullit mi nga xam ne tanee nga ko ci dara, nga taxawoo ko ca, maanaam nga taxawoo ko ca ci am xel, loolu social
Social la, dëgg la.
Ki nga xam ne dafay taxaw nit ki am problème, maanaam problème nag buñ ko déggee ñu bari dañuy jàpp ne problème moom mooy ki am problème mu xaalis rek ñëw diis la ko.
Dëgg la.
Nit ki am problème, maanaam am lu ko jaaxal ci boppam.
Dëgg la, mu jaxasoo.
Waaw, mu jaxasoo. Léegi nag mu ñëw ci yow nga dimbalee ko ca loola ba la mu yanu woon ca bopp ba mu wàcc.
Maanaam nga soulagé ko.
Yaa ngi ciy liggéeyal Yàlla. Ndax liggéeyal Yàlla ci anam bu ne lañ koy defee.
Dëgg la.
Gaydel mi wax kàddoom wala keneen ki wax kàddoom, maanaam nit ki jariñoo ca ba amaana lam nekkoon bu doon ab safaana mu génn ca. Social la.
Dëgg la.
Kon nit ki lépp loo xam ne rek day dox ci diggante dimbali doomu aadama ak doomu aadama rek, loolu moom social la. Waaw, waaye nag am na ci boo xam ne it bu ràññiku la, muy ñun bi nga xam ne daanaka moom lañu ëpp lu ñuy xel di def, mooy nit ki nekk ci jafe-jafe mu koppar, wala nit ki këram am problème, wala nit ki am jafe-jafe, nga taxawu ko, dimbali ko. Social bu ama am solo la it. Waaw, ndax nit ki xiif nga jox ko benn dankub ceeb mu lekk, loolu jaam Yàlla bu ko gën a rëy amul.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Kon bu mel ne weeru Ramadan bu jëwee wala yeneen ak yeneen, social moom tënkul ci weeru koor ak bu dul weeru koor.
Dëgg la, su dogguma la Gaydel, mais tey comme ñu ngi ci weeru koor, di profité di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekk at yu bare bari. Mais tey ñu ngi gis xale yi dañuy fi mu ne ni quartier boo dem xale yaa ngi joxe ndogu, ñii dañuy def café tàndarma, xam nga ne xale yi dañuy def effort de participation, ku romb joxe sa li nga am, ñu daal di koy def. Loolu yaakaar naa moom itam social la. Mais est-ce que tamit loolu dafa war a yem rek ci weeru koor? Parce que am nañu xiif te amuñu ñu lekk ci mbedd mi.
Moom laa la wax. Waaw, maanaam dafa am mag mu waxoon ne gaa yi jëfe ndigal yomb na leen, waaye bàyyi tere moo leen jafe. Maanaam jëf nii ci lu nit mën a gis moom yomb na leen.
Yomb na ngistal.
Waaye nag lay suuxat jëf jooju noonu mooy mu sax ci sa xol te dëgg ci yow, looloo yombul. Te ñu bari ci nit ñi daanaka la ñuy jëf dañ koy jëf ngir doomu aadama yi, waaye jëfuñu ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Loolu nag bu demee ba dugg ca, daanaka maanaam nit ki jëf ak ñàkk jëf day doon lu yem. Ndax dañoo wax ne nit ki mën naa def lu baax ba pare jëlee ci ab safaan. Doomu aadama bi mën naa def lu baax ba pare jëlee ci ab safaan.
Dëgg la.
Waaw, kon doomu aadama bi lépp lu muy def rek, la cay jiitu mooy mu def ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, bañ koo def ngir benn doomu aadama. Ndax wax naa ko ma ne doomu aadama yi buñ la taggee tey, ëllëg ñu xalab la.
Wallaahi.
Nit ñi ngay defal tey, ëllëg ñoom ñoo lay xalab.
Wallaahi, dëgg la.
Waaw, te dafa am ko waxoon ne li gën a riis ci àdduna bi, boo ko jëloon dox ko doomu aadama yi, du tee ñoom ci boppam dinañ la xalab. Kon li ngay def, defal ko Yàlla borom bi mi nga xam ne lépp loo ko defal mu fay la ko, te sa relation ak moom du mas a dagg.
Mënoo si dara.
Waaw, kon nit ki lépp lu muy def rek na koy def ngir jëmmi Yàlla, sa bañ ko def ngir doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ñu bari ci ñun nag mooy li ma waxoon, jëfe ndigal mën nañ ko, waaye bàyyi tere mënuñu ko. Maanaam lay la ma jublu ca max naa ma mooy bari na fi ñoo xam ne maanaam lañ ci jublu mooy nit ñi romb, maanaam image.
Image bi.
Jël seeni photo wu sol ay yére, maanaam aju foofu yëpp xaw a Tàngalu tuuti, fësal seeni mbir, loola képp lañ ci jublu.
fësal seeni mbir.
Waaye la cay solo sa dëgg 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 dëgg, maanaam duñ ko def.
Dëgg la.
Te mooy def ko ngir lan? Ngir am na ko mar nga bëgg koo jox mu naan, ngir am na ko bëgg a lekk nga jox ko mu lekk, ngir lan? Ngir sa mbokkum jullit la, nga war ko koo dimbalee, yéen ñaan ngeen dimbalante kooko noona. Loola cay suuxat mooy loolu, mooy ak dëgg. Waaye nag bari na ci ñoo xam ne dañ koy def ngir doomu aadama bee gis na kee def na lee, ngir kee def na lee, te loolu amul benn solo, macha Allah.
Loolu am na solo Gaydel, macha Allah, ndax nee naa la li ñuy wax rek social dafa yaatu. Ki nga xamante ne tamit yorul alalam di ko joxe, war naa mën a am voix am boo xam ne da koy partagé ak sénégalais yi. Ba tax na Gaydel, ñu gis ne gis nga dëkk bi, saa yoo ubbee internet bi di nga gis ku feebar lool ba sonn. Am na ci ñoo xamante ne mënuñu yuuxu wallu. Fa ñu toog lañ toog rek, ànd ak seen ngor ak seen dignité ba Yàlla fekk leen fa. Am ñoo xam ne dañuy dem ba sës. Faw ñu génn yuuxu, ñu dégg leen. Mais daf ci am ñoo xam ne dañuy def, mais ngistal. Tey bu ñu doon wax ci ngistal, ngistal lan lañ ci mën a waxtaane loo xamante ne war nañ ko mën a dindi, teg ko fee ba mën a jëmale suñu kanam social? Parce que ngistal dafa bari ci Sénégal.
Ngistal moom lañ la ca mën a wax. Ngistal moom ku ne xam na ne baaxul.
Baaxul.
Am na benn nitu Yàlla bu ne awli yanaalal jaaha inda naasi baa binnaari wa huwa suu iflaasi. Waaw, nit ki lépp lu muy def te def ko ngir jëmmi Yàlla, maanaam def ko ngir ngistal, kooku na xam ne moom ku fàllas la. Maanaam te këram mooy sawara.
Waaw, parce que ngistal baaxul.
Kuy def ngir nit ñi laa wax. Aw li yanaalal jaaha inda naasi.
Dëgg la.
Waaw.
Kon ngistal baaxul.
Da ma ngi ci buntu sawara. Kon ngistal moom baaxul.
Bëri na, dafa bari ci réew mi ñi nga xam ne yor nañ ko, am nañ ko, mun nañ ko, donte handicapé bi sax day soxla chaise bu mu toog wala béquille wala appareil, mais fii ak fësaluñ ko ba ñëpp gis ko, handicapé bi du ko jot. Est-ce que Sénégal war nañ toll foofu aussi?
Waaw, waaye xam nga tey maanaam ci côté boobu noonu damay am na toor boo xam ne dama koy jox handicapé bi, am na toor boo xam ne dama koy jox ki war a defal handicapé bi. Ndax damay wax ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala lu mu la teg rek jox na la pexe mu tax nga war caa mën a génn.
Dëgg la, dëgg la.
Ak lu mu mën a doon nag. Yaa ngi nii, amaana am na lu suñu borom teg.
Dëgg la.
Waaye teewul demoo fenn di tàllal sa loxo.
Déedéet.
Yaa ngi xool naka nga war a mën a Avancé.
amee amale sama bopp. Dëgg la.
Ba say procès nga mën caa jot.
Dëgg la.
Waa léegi nag bu nekkee ne kenn ki moom dem na ba nga xam ne jéggi na yaakaar Yàlla, waaye taxawal lépp ci nit ñi, boobaa aha am na loo xam ne borom bi da koy dox diggam ak moom. Kon la jiitu ca loola mooy Muy personne handicapée bi ak ku mu mën a doon, warul mën a jàpp ne maanaam la koy jariñ ak lay tax mu war a egg fa mu war a egg mi ngi jógee ci nit ñi. Déedéet, mën naa jógee ci moom. Parce que la kee sañ ci réew mi, moom nga sañ ci réew mi.
Dëgg la.
Kee la mu am, war ngaa mën a am lu ko raw. Et pourquoi pas? Lan moo tax waroo mën a nekk président?
Wallaay, dëgg la.
Parce que
Handicap, c'est dans la tête.
Bii la koy bii la Yàlla di, maanaam suñu bii la doomu aadama yii la doomu aadama di rawantee mooy bopp, xel.
Te am nañ xel mi, macha Allah.
Maanaam nit ki mooy jël boppam def ko benn nit ki, waaye Yàlla jëlul kenn def ko nii.
Dëgg la.
Maanaam doomu aadama bi ak koo mën a doon, lii tax nga war a mën a egg fi nga egg yow, loolu yow yaa koy incarné.
Dëgg la, dégg naa dëgg, am na solo loolu.
Maanaam nit ki warul jàpp ne li mu doon dafa war a tax moom warta egg
fa mu jëm.
Mu ngi noonu.
Dëgg la.
Lan moo tax am na lu ko suñu borom teg? Et lan moo tax am na ñoo xam ne yor nañuy tànk, waaye yow la nga mën mënuñu ko? Parce que wax naa ko ba ne doomu aadama yi ci lii leen rawante.
Dëgg la.
Nit kum mën a doon, am na jaarukaay bu mu war a mën a jaar, bu ko suñu borom tegal, boo xam ne bu ca jaaree la mu bëgg mën na koo am.
Dégg naa dëgg.
Moo xam mu ñàkk koo téye wala mu téye ko. Te sens nag benn yoon la ñëwee ci doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw, kon handicapé
ci xel la.
Waaw, yaay def sa bopp ne waroo mën dara rek nga ñàkk a mën dara, mais boo defee si sa bopp ne la kee man war naa koo mën a man, parce que gëm-gëm a koy joxe te gëm-gëm bi mi ngi ci man, da ngay am kooka la mu am.
Macha Allah, loolu mbokk internet yi dama bëgg ñu taxaw foofu, macha Allah, ndax message boobu dafa am solo pour les personnes handicapées. Maanaam Gaydel, su ma ko déggee, dafa bëgg wax ne nit da ngay gëm sa bopp. Muy handicapé ku dul doo handicapé, surtout nag ki nga xam ne mooy handicapé bi, parce que nit dafa am foo xamante ne boo fa tolloo da ngay dem ak sa xel, xam ne kii kat ñoo yem même pied d'égalité. Foofu nga bëgg a waxee. Fa mu àgg war naa faa mën a àgg. Kon message bi nga wax léegi am na solo. Ba tey foofu la ñuy taxaw ci li nga xam ne mooy handicapé yi. Comme da nga bëgg a wax ne handicapé nañ gëm seen bopp, dëgg la, mais tey am na handicap bi nga xamante ne peut-être bëgg na gëm boppam, Gaydel, mais munu ko. Gëm na boppam sax, mais dafa am foo xamante ne faw mu jóg ñu mun koo gis pour dimbali ko. Parce que tey am fa am handicapé yu lourd.
Ci foofu noonu laa jëmoon. Waaw, parce que dama ne la ñaari façon moo am. Am na tort boo xam ne dama koy jox personne handicapée bi, am na tort boo xam ne nag dama koy jox ki nga xam ne dafa war ci digg ak moom mu am loo xam ne da koo warlu ak ki suñu borom dénk feebar.
Dëgg la.
Parce que ki nga xam ne Yàlla da koo dénk, amaana am lu ko suñu boroom teg, te muy nattu boo xam ne amaana nattu boobu noonu defaloo suñu borom lu war a tax mu teggil la nattu boobu noonu teg ko sa moroom.
Dëgg la.
Léegi nag kon am na benn sens boo xam ne dafa war ci diggante ñaari nit ñi, maanaam du gënale, waaye loolu Yàlla moo ko digle. Maanaam man suñu boroom jox na ma ay cër, la ma war a mën a doxi ci diggante 20 minutes, amaana am na koo xam ne bu ko doon doxi mën na caa toog 2 heures de temps, 3 heures de temps.
Wallaay, dëgg la de.
Parce que lan moo tax? Kàttanam may ko ko. Diggante bi may gañaa 1000, moom 1000 francs la ca mën a gañe. Parce que lan moo tax? Kàttanam mayu ko ko. Léegi nag kon côté boobu noonu la war ci ki nga xam ne moo jiite, dafa am pàcc bu rëy bu ko war ci ki nga xam ne amaana suñu borom moo ko teg loolu. Te buñ ko génnee ci nit ñi rek, wala ñu am genn beddi goo xam ne beddi nañ ko ko rek, dafa am luy des ci xelam. Te saa yu ko xalaatee, amaana ngir mu mën a am ak dëgër ba mën a def egg fi mu bëgg a egg dafay jafe.
Dëgg la waay.
Kooku lañ war a gën a boole ci nit ñi, kooku lañ war a gën a def ku ñuy jege. Parce que lan moo tax? Am na lu ko suñ borom teg, te ngir mu xalaat ci wàññi koom googu noonu ba mu mën a tuuse xolam dafa yomb. Ndax nattu la, te nag nit nit képp lay doon, te xol ak doomu aadama dafa jege. Noonu la lay war yow mi nga xam ne yaa jiite, nga taxawu leen, accueillir leen, andi leen ci sa wet, jàppale leen, def ci ñoom pas-pas boo xam ne bu ñu génnee biir na leen ni da leen di wóor ne maanaam du ñu taxaw fenn, maanaam di am genn complexe, parce que am na fierté boo def ci ñoom Am na benn pas-pas boo def ci ñoom, am na benn gëm-gëm boo def ci ñoom.
Suñ leen jàppalewul ci boor boobu rek, dañuy complexé.
Loolu nag mooy waral complexe di dox ci diggante personne handicapée bi ak ki dul Personne handicapée.
handicapé.
Léegi bu ko defee nag, foofaa benn jaawalo da cay am. Et pourtant ki bind kee moo bind kee. Kayitu Sénégal nga yor, mu yor kayitu Sénégal.
Dëgg la de.
Sañ-sañ ba nga am ba jàng ba egg fa nga war a egg doon président, moom sañ-sañ boobu la am ba jàng ba war a egg fa mu war a egg doon président. Loolu nag, kan moo ko war a def ci personne handicapée bi?
Bi, waaw, foofu la coow li ne. Ki ko ci war a def kan?
Coow laa ngi foofu.
Dëgg la.
Parce que nit bu ko Yàlla tegee nattu rek, am na lu des ci moom.
Dëgg la, gàllankoor la.
Te bu boobaa loolu ngir wax naa ko ngir mu tuuse ko wala mu am lu mu def ci moom, ngir loolu dafay yomb. Léegi nag ñi nga xam ne amaana Borom bi subhanahu wa taala dénk na leen kàttanuk àdduna, maanaam mën nañoo waxee foo waxeewul, am nañ sañ-sañ boo amul.
Àgg foo àggul.
Waaw, kan moo leen ko jox? Yàlla Borom bi subhanahu wa taala.
Suñu Borom. Dëgg la.
Kooku nag moom mooy am nu mu mën a doxee ba mën a andi personne handicapée bi ngir mu mën a am pas-pas bu dëgër bu raw moom ba mu am.
Bokk ci société bi.
Loolu moom mooy mën a tax bu handicapé bi génnee am gëm-gëmu, maanaam la kee man lu ko raw war na ko mën.
war naa Ko mën, dëgg la, dëgg la.
Waaye nag bu dee da nga koo beddi, moom noonu rek lay mën a gisee. Te ngir mu mën a doon la mu doon wala mu doon la mu bëgg a doon, dafay jafe ci moom. Noonu rek la demee.
Parce que su ma la déggee tey jii, yaa ngi jëm li nga wax, loolu dafa am solo. Te delloo nga ko ci parents yi. Parce que bu la Yàlla joxee doom, mu am nattu laago, dafa am noo ko war a téye, wax nga ko léegi léegi. Mais tey ñu ci bari ñu ngi tàllal loxo peut-être ci mbedd bi, wala gëmuñu seen bopp, mais dafa mel ni parents yi la. Tey nag gaydel ki nga xam ne moom dafa am doom bi nga xamante ne, xam nga sama goro daan na wax naa ne biir mbaal la rek. Lu la Yàlla indi rek nga jël. Waaye xamal ni nga koy téye. Tey ki nga xam ne moom message mooy yaay ji nga xam ne dafa am doom mu am handicap. Tey soo ko doon wax pour mu sàmm doomam ba mu am dignité ak personnalité, ànd ak ngorom, lan nga koy wax?
Parfois nga gis koo xam ne Yàlla suñu boroom day teg nattu doomam, bari na ci. Parfois nga gis wayjur boo xam ne Yàlla suñu boroom day teg nattu doomam, waaye day am complexe bu dox ci diggam ak doomu aadama yi ci ne moom moo jur kii.
Loolu du fi jeex.
Dem ba nga xam ne sax dafay am beddiku gu am ci diggante doom ji mu jur ak doom joo xam ne moom doom jooju it moo ko jur.
Te pourtant ñooy même pied d'égalité.
Et pourtant mettit ba nga am ca kee ba muy juddu, mettit booba nga am ca kee ba muy juddu.
Wallaay wallaay Dëgg la.
Waaye ana lan moo tax kee Yàlla teg na ko nattu, nga am complexe ci ne kii sama doom la? Fii bari na fi ñoo xam ne Yàlla teg na nattu seen doom, bu ñu demoon ci mbedd ñu ne waa ana kan moo jur kii, dañuy am complexe ci wax ne ñoom ñoo jur kii.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la de. Xam naa si lu bari li ngay wax de.
Et pourtant doom du dalay neex rek nga am ko.
Déedéet.
Maa ngi koy wax keroog, ma ne nit bëgg wut na nit, am na ñoo xam ne bu ñu leen laajoon milliard ñu joxe ko Ngir am doom.
ndax doom. Wallaahi wallaahi, dëgg la.
Yow ana lan nga defal Yàlla ba mu jox la doom jooju?
Waaw.
Kon la la war mooy nga sàmm ko.
Sàmm ko ak na nga koy sàmmee.
Nu la ko Yàlla mën a joxee ak nu mu mën a mel, gëmal ne lii nii Yàlla ci yow la ko jaarale. Jaamu ci Yàlla. Nga am fier ci kii la.
sama doom
Boobaa yow njëkk nga def ci gone gi maanaam pas-pas boo xam ne fu mu dem dafay am fierté.
Fierté.
Parce que yow ci sa jëmm yaa ko njëkk a def ci moom.
Waaw. Dëgg la.
Waaye bu nekkee ne nag dafay am beddiku ku am ci digg ñaari doom wala dafay am ci diggante ay doom, boobaa loolu dafay indi ak jaxasoo.
Dëgg la.
Day dem ba nga xam ne xale bi Dafay am lu des ci moom te mooy manque d'affection ci diggante ay parents.
Te loolu loolu sax day yokk day yokk Handicap am Gaydel, bu ma bàyyi xel ci li nga wax. Loolu mun naa yokk handicap am, da koy def traumatisme boo xamante ne day ragal a génn, parce que su génnee rek day complexé. Loolu moo tax tey ñu dellu ba tey li nga wax am na solo, macha Allah. Man damay bëgg yu mel nii, ndax sénégalais yi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Tey dafa am benn jigéen boo xam ne mas na ñëw sama kër, indi doomam mu nekk handicapé. Mu ne dafa am doom, mu dem ba dëgër, mu gis ci handicap. Mais papa ji moo ko ne pour mu génn ak doomam. Moo bëgg a xam nag, Gaydel, ñun ban réew lañ nekk? Loolu yow noo ko dundee? Nan nga ci mën a wax? Parce que yow muy góor, nga ne sa jabar parce que am na doom bu am laago rek na ànd ak doom bi mu génn. Est-ce que ñun ban réew lañ nekk tamit? Ndax loolu jullit war na koo wax.
Waaw, mooy li may wax rek. Day dikkaat, mooy ñàkk a nangu dogalu Yàlla bi ak ñàkk a doon jullit xaqan. Ndax wax naa ko man ne jullit ak nattu ñoo ànd.
Dëgg la.
Te nattu bu borom bi teg rek, am na lu tax mu teg ko, am na ñu mu war a jaarale ñu ànd ak kooka nattu ba.
Dëgg la.
Ñooñu nag ñooy xam lu war ci ñu def ko wala ñu ñàkk koo def.
Dëgg la.
Ndax maa ngi koy wax ne doomu aadama bu ci nekk rek mission la indi ci àdduna. Nga sàmm sa mission, matal ko.
Dëgg la.
Ak nga ñàkk koo sàmm moo fi nekk.
Moo fi nekk, dëgg la.
Kon loola bu dee Yàlla dafa jaarale ci benn doomu aadama ab natt boo xam ne maanaam gàllankoor la ci doomam wala ku mën a doon, su nekkee ne natt boobu noonu dafa dem ba agsi ci yow, maanaam xale ba ñëw ba ci yow, kon yow am na mission boo war a dox ca loola.
Dëgg la, loolu am na solo.
Ndax dégg nga fa ma bëgg a waxee?
Bu baax, dégg ak ma laa dégg, dégg naa la.
Kon soo ko wàccee rek, yow am na côté boo xam ne rate nga fa sa mission.
Dëgg la, te daw nga say responsabilité, te loolu dafa am solo.
Loolu mooy jullit xaqan, maanaam moo koy mën a def. Waaw, waaye koo xam ne pas-pasam dëgërul, ngir mu jéggi sart yi day yomb. Noonu rek la demee.
Dëgg la, loolu am na solo, macha Allah. Tey nag seen émission noo ko dundee, lii moo ma ci neex, parce que nee naa leen Gaydel Lo day wax li nga xamante ne dafay neex askan wi. Xam nga, wax li nga xamante ne mooy fi nga xamante ne fi mu yóbbu wax ji rek, képp ku ko déglu rek di nga ci jariñu, tey di nga ci jëlee jàngee ci. Ba tax na nag teg seen site bi di 313 digital indil leen seen émission noo ko dundee. Gaydel, bala ñuy tàggoo ba tey dinañ dugg ci li nga xamante ne mooy léegi dañuy pousse côté bi nga xamante ne sax mooy personne handicapée bi. Tey jii soo seetloo sax dañ ne handicapé yi dañuy sonn di wut ndimbal, mais yenn saa yi li ma la wax sànq ci njëlbeen, da ngay dugg ci internet bi gis ñu sonn lool, personne handicapée bi sax moo leen tane. Léegi li nga xam ne tey mooy solution bi nga xamante ne sénégalais war nañ leen ci mën a jàppale, dañuy dem bay ket. Est-ce que ñun tamit porte de voix yi amuñu ci wàll pour gën koo fësal? Parce que gis nga fi télévision yi bari nañu, site yi bari nañu, mais ku ci nekk la la saf rek ngay waxtaane.
Waaw, loolu moom dëgg la. Xam nga lan mooy problème bi? Mooy fii daanaka kenn nekkatu fi kenn, sa bopp nga fi nekkal.
Merci beaucoup, très bien, dégg naa dëgg.
Te Sénégal ñu bari ci nit ñi dañuy jàpp ne lépp lu ñuy def rek ñoo ko gën a xam seeni moroom. Moo tax sax maa ngi koy wax ma ne ñu bari ci nit ñi bu ñuy waxtaan duñu diglu ngir jariñu, waaye dañuy diglu ngir yàqamtee tontu. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne lépp lu nit di wax rek ñoom ñoo ko gën a xam.
Dëgg la.
Te Yàlla sàkkul ku dul juum ak ku xam lépp. Li fi ak yaa ngi jàpp ne yaa gën a xam nit ñi rek, jàppal ne yow xamoo dara.
Dëgg la.
Kon nit ki bu mu naw xelam ba mu ëpp. Waaw, macha Allah. Te la cay am solo mooy la cay doy waar mooy da ngay gis koo xam ne bu taxawee ci média bi ak fu mu mën a doon, yaakaar naa chaque jour dañ koy waxtaanee ñun ñi.
Wallaay wallaay.
La muy wax ak la muy def Du doon benn.
du benn. Dëgg la, loolu rek a fi am.
Maanaam xumbal ak nit ñi Gis leen ma.
Dëgg la de. Ak ba wut buzz. Buzz.
Wala sax bari na ci ñoo xam ne loola dañ cey dund ñoom.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne wax ja ñuy wax ca ñoom ca la ñuy jaaree lañ bëgg a dundee
Waaw, fa laa doon fa laa doon bala ñuy tàggoo fa laa doon dem, parce que tey am na ñoo xam ne dañuy utiliser ki nga xam ne mooy personne handicapée bi wala personne bi nga xam ne dafa sonn pour ñoom ñu jariñu ci. Loolu tamit lan nga ci mën a wax, Gaydel?
Waaw, mooy li ma la wax, am na si ñoo xam ne yaakaar naa yor nañ seeni mbir di jàllale ay mbir.
Daal doxal seen
Yàlla xam na ne seen propre business la ñuy doxal, waaye doxaluñ ki nga xam ne moo tax Nit ñi di def xaalis, di ca def xaalis ba.
Wallaay dëgg la. Dégg naa dëgg de.
Damay taxawal sama projet, ma ne projet bi aw ma million yu ma ci def, waaye am naa fu ma ko mën a jaar fu gën a yomb, parce que tout c'est sensibiliser nit ki dafa yomb.
Dëgg la.
Te am na ñoo xam ne li ñuy xaar mooy nit ne social tak.
Dafa am ñoo xam ne dañu sensible.
Ñu def ci seen alal.
Dëgg la.
Ñu ne léegi pourquoi pas mënumaa jaar fii ngir taxawal sama projet.
Waaw waaw.
3 millions moo lay faj. Ma ne nit ñi li ñuy indi ëpp na 3 millions. Wala sax ñoom duñ la jox 3 millions, dañuy ñëw ne la 1 million 500 yi lañ dajale.
Cey jut Sénégal ban réew lañ nekk, looloo fi am.
Waaye du rees di.
Déedéet, dégg naa dëgg de.
Mën nga koo lekk àdduna de.
Wallaahi.
Waaye dina gëqi ji àlaaxira.
Wallaay dëgg la, moo tax àdduna lu waay def danga ko xam.
Dafa saxul. Te day jeex.
Wallaahi dëgg la.
Moo tax ma ne àdduna day jeex.
Day jeex de.
Ñun ñu ñëw fii di jeex, bëgg fee am lu dul jeex.
Wallaahi.
Luy jeex nag xamal na nga cee sàkkee.
Dëgg la.
Ndax boo ca sàkkee lopp mën na laa lor.
Dëgg la de.
Kon nañuy xam fi ñuy jaar ngir suñu ëllëg mën a rafet.
Dëgg la, am na solo macha
Moo tax wax naa ko ma ne boo ko sexee tey it di nga ko yàbbi ci ëllëg.
Wallaay dëgg la.
Macha Allah.
Kon nag ngay del Aïssatou mu ngi lay jaajëfal. Sa mbokk internet yëpp xam naa ñu ngi lay bëggee tamit.
Macha Allah.
Ndax yow macha Allah ñëpp la bëgg.
Ndeysaan.
Li ngay wax am na solo, neex na nit ñi, kontaan naa daal, maa ngi lay ziar.
Macha
Di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne maa ngi lay bëggee saa su ne daal.
Amiin.
Maa ngi yow ñoo far, en tout cas kontaan naa, ma bàyyi la nga tàggoo ak mbokk internet yi.
Dëgg la, am naa mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yow. Man na la ma cay jiital rek mooy ak tuub ak jéggalu bu baax a baax.
Amul solo, ñoo bokk.
Xañ na Yàlla da ko mu ngi koy door a dogal. Waaye yàgg nañ koo bëgg. Waaye nag sant Yàlla rek. Waaw, man moom xam nga damaa xaw a ñàkk solo, waaye Yàlla baax na.
Ñàkk ko benn solo, macha Allah.
Waaw, lañ leen cay tegal rek mooy site bi Yàlla na ko suñu boroom gën a yëkkati.
Amin waaye amin.
Gën koo téye bu baax a baax.
Allahumma amin.
Macha Allah.
Amin.
Di am mbégte ci yow Aïssatou ak sa caméraman. Macha Allah.
Maam Thierno.
Maam Thierno Ibrahim. Ñi ngi am mbégte bu baax ci liggéey bu rafet bi. Di ziare sama jëwriñ yi nga xam ne ñoo toog, Khalil Amar, moom sama xarit la, sama nit la, ku baax la, macha Allah. Di jàmbaar ci yoon wi. Di ko ñaanal rek yan bi nga xam ne yanu na ko.
Macha Allah.
Yàlla na ko borom bi oyo falal barkeb alquran ak suñu rakk ji, macha Allah. Waaye di siyaare it ñaan mi nga xam ne macha Allah moom it ñoo bokk liggéey. Saa su ne moom it muy ku baax. Di ko Yàlla baaxal. Xam ne parfois nit day nekk ci mbir, daa am loo xam ne boo nekkee ci mbir loolu da koy tëj.
Dëgg la.
Da koy tëj, waaye ku baax la Madiara, macha Allah, Yàlla na ko suñu borom defal tawféex.
Amiin.
Waaw, dañ leen di bàyyil benn message rek, bu ko defee ñu ngeen continuer.
Waaw.
Incha Allahu rabbi. Li ci am solo rek mooy chaque jour dama koy wax, maa ngi naan bul yaakaar ne mukk dama nangu li nga wax moo tax ma noppi, waaye ñàkk dégg samay wax dina waral sama noppi. Waaw, Sénégal ngay gis ku wax ay waxam, nit ñëw tontoo la na mu ko neexee te xamul fa ngay waxee. Moo tax wax naa ko ma ne am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw ci ngéntel jàmbur, xamuñu ka rey xar ma, xamuñu ko tëdd tudd ma, te boo leen ko laajee ñu wax la ko.
Wallaahi dëgg la.
Ñoom moom tontu moom nam leen neexee rek noonu lañ koy defee.
Dëgg la de.
Nit ay wax ay waxam, xamoo nam ko waxee, nga ñëw tontoo ko nii, te ba pare nag dañ lay forcer ne la lii nga wax. Waaw.
Wallaay loolu Dëgg la.
loolu moo am ci réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup Gaydel Lo, wax dëgg Yàlla wax ji am na solo, li nga wax rek moo am ci mim réew. Wax dëgg Yàlla neex na trop, su ma sañoon temps bi dañ koy yokk sax, mais xam naa ne beneen yoon daañu ñëw yaatal incha Allah, dañ defar ay yeneen plateau, parce que maag yow xam nga ne moom du yem fii, du yem fii. En tout cas kontaan naa, di kontaane sa gars yi fi nekk yëpp, macha Allah, sa équipe bi ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, ah, di leen kontaane bu baax, di leen wax ne àdduna nii la rek, ku nekk jàppal ci la nga war a jàpp. Ba tax na nag tey seen sista Aïssatou moo leen indiloon tey seen émission bii di nga xamante ne dama ko tuddee noo ko dundee. Noo ko dundee nag, kenn ku ne yaa ngi jàkkaarloog site bi, war nga cee mën a sentir sa bopp. Ki nga xamante ne dafa soxla dañuy ñëw ci moom, ki nga xam ne moom itam mën na ci kattanam mun na cee bokk, ki nga xam ne mën na ci li nga xamante ne mooy financé di financé mun na cee bokk. Képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan émission bi rek war nga cee mën a gis sa bopp. Ba tax na maa ngi leen jaajëfal, di leen jox dig daje xam naa beneen numéro incha Allah, di remercier sama caméraman Maam Thierno kenn du moom, macha Allah. Maam Thierno Birahim, maa ngi lay béggee bu baax a baax, dina kontaan, di la wax ne maa ngi yow ñoo far. Di la koy doxee semaine bu jot dañuy dem seeti kenn. Léegi-léegi nag bu ñu paree duñ ci yem, dañuy dem seeti keneen koo xam ne war nañ koo jàppale, daal di waxtaane social. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo seen site bi 313 digital. Jaa ngeen jëf, xaar leen ma léegi léegi. Merci beaucoup.